Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di beral nuyoo ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi. Comme niñ leen koy defalee saa yu nekk rek, tey dañ leen indil gént sàngara. Gént sàngara nag, ñi ëpp lu ñu wax mooy alal la. Tey tamit moom lañu ëppee luñ koy càmbare. Am na nag ay benn benn yoo xam ne bàkkaar la, waaye daal li nga xam ne moom lañ ci war a gën a mën a jàpp alal la, moo ci gën a lëng daal. Ku gént di naan sàngara ba màndi, loolu dina tegtale alal ju bari. Nga gént naan sàngara. Bu dee ku tawat nag, nga xam ne dafa feebar, gént naan sàngara ba màndi, loolu mën naa nekk ak sukuraat ci moom, maanaam sukuraati faatu. Ku jekki-jekki gis sa bopp màndi te xamoo lan moo la màndal, maanaam màndi nga daal, waaye ci biir gént gi naanoo sàngara ba màndi, loolu dana tekki ak njàqare akuk tartar, mooy gént màndi te naanoo. Ku ne ci biir mbooloo nag, mbooloo moo xam ne dañuy jokkalante sàngara, loolu ak noonoo la, ak coow, akuk juuyoo. Mooy gént nekk ci biir mbooloo ñuy jokkalante ay kaasi sàngara. Ba tey tamit ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy liggéey tur Yàlla, kon ñi nga xam ne dañuy dox ci Yàlla, xam nga day bari ay barab yu wuute yu leen di suñ borom di yóbbu. Léeg-léeg nga gént ñu jox la meew sax nga naan ba màndi, wala ñu jox la sàngara sax nga naan ba màndi, fekk boobu leeruk suñ borom gu lay dugg la. Bu dee koo xam day yëngatu ci tur Yàlla wala may tàggat ruuxam, naan sàngara dana tekk ci moom ak màndi ci leeruk Yàlla, wala naan meew, xeeti meew wala xeet yi dema noonu, nga xam ne ay dex la yoo xam ne dex yi leer la suñ borom léeg-léeg muy baaxe waayam mu ko ciy mosal, boobaa leer guy dugg la ci moom. Bu dee borom ndomb ak tànk, maanaam borom pal comme pali àddina yi, léeg-léeg bu géntee naan sàngara ba màndi, loolu mën naa nekk ak folliku ci moom. Bu dee boroomu pal, mën naa nekk ak folliku ci moom. Kon dal li takk-takk la yoo xam ne yu wéri wér la te bariwul lu muy randu. Ku gént nekk jaay kotub sàngara nag, nga xam ne bicheron nga yor di jaay sàngara, kooku nitu fitna la. Kooku dana tekki nitu fitna. Waaw, mooy koo xam ne danga yor sàngara di ko jaay. Kon sàngara am na fop lu araam lay tekki, am na foo xam ne xeewal àddina lay doon, am na ci koo xam ne bu dee boroom tur Yàlla wala kuy namm suñ borom, leer ak suñ borom lay doon. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci sàngara. Mënoon naa gën a yaatu lool nag, waaye lii ab takk-takk la boo xam ne takk bu ci am solo la. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.